Ñëpp xam nañ ni actualité bi, li ci gën a fës moom moo di étudiant bi nga xam ne moom moo faatu démb ci manifestation yi foofee sa daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop. Abdou Karim Gueye ak Karim Xrum Xaax ak ki nga xam ne moom mooy Maam Thierno, ñu fës kee ne ko waxtaane. Mi ngi nii, tension palpable la ñu gis ci quotidien yéenekaay bi di Tribune. Nee na à l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar, les étudiants affamés puis massacrés par le PASTEF. Dañu gis ni étudiants yi, li ñu doon sàkku moo di ñu tijji leen restaurant yi, mais également ku ñu téye sa rappel wala sa bourse, doo am loo jëndee ticket. Loolu moom moo tax mbir yi mujj ci fantasiro fasanteeg sikkim ba am ku si ñàkk bakkanam. Président bu amical bi nga xam ne moom mooy bu fac médecine moo def tàgge bi, daanaka moom moo annoncé ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba, étudiant bu nekk deuxième année médecine dentaire, moom moo ñàkk bakkanam. Am na nag ay réaction yu bari yu nga xam ne am nañ ko, bu ci mel ni kon bu Moundiaye Cissé, président bu ONG 3D, nee na il est inacceptable de financer des dépenses non essentielles, lu ci mel ni kon ay oto yooyu jëndal député yi, ay oto yi bakkene. Ñu ne détail, ñu gis ñuy may ay billets banque ci jamono ji nga xam ne étudiants yi ñu ngi dund dunduk warayaan ca daara ju ak kawe ja, te defuñu lu laaj li nga xam ne mooy seen yelleef wala seen moomeel ci daara joojee. Bëgg Sénégal également wax na, nee na l'université doit rester un espace de savoir, de recherche, à l'abri de toute escalade donc de violence. Fitna gi nga xam ne tàmbali nañ ko nemmeeku ci at yi mujj yi ci daara ju kawe ji. Revenir nañ également ci yéene kaay bi ci situation tendue bi nga xam ne moom moo am ci université ba ak ki nga xam ne moom mooy Babacar Ba. Moom dafa gis ne Sonko mu ngi accuser politiciens yi. Babacar Ba nag nee na ko wax fa dëgg, il faut ñu waxtaanee ko, parce que mënoo rek lu génn nga wut koo ko teg. Moom cette fois-ci situation bi, nee na ay politiciens ñoo làqu ci ginnaaw. Babacar Ba ne ko: monsieur le Premier ministre, il est urgent d'apporter des solutions concrètes aux difficultés des étudiants plutôt que de se limiter donc à désigner des opposants comme responsables présumés. Yéenekaay bi dikk na également ci kàddu yi Alioune Tine. Alioune Tine exige la restructuration, l'effacement et l'annulation de la dette. Bor bi nga xam ne daanaka ñoom dañu jàpp ne situation fii réew mi toll, bor bi nga xam ne Sénégal antanul ko, moom moo ñu ci andi. Alors lii nag certainement Abdou Karim Gueye dina ci wax, dinañ ci revenir, ndax bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex di fàttali nguur gi ay promesse am, bokk na ci criminalisation de l'homosexualité. Finalement mbiri animateur bi Pape Cheikh ak nag Djibi Dramé, waykat bi, ak fukk yi nga xam ne daanaka mujj nañ leen, doon nañ leen den déglu démb, mujj nañu leen placé sous mandat de dépôt. Am na yeneen 15 yu nga xam ne ñu ngi leen di seet. Lii corsé dossier bi nag moo di wàllante jàngoroy sida gi nga xam ne daanaka nee nañu ñenn ñi dañ ko def ci seen ak tayeef. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Libération nee na mort de trop. Daanaka université Cheikh Anta Diop bii, wala sax ñi nga xam ne ñooy faatu ci université si ay front bii bu nekkul ñeenteel bi, daanaka jigéene ko. Yéenekaay bi nee na li ñu doon bañ, étudiant yàgg nañu dànqaafu, société civile bi yàgg nañu dànqaatu, porteur de voix yàgg nañu dànqaafu, mais finalement mujj na am. Kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba, ndekete waajuram bu góor génn na àdduna. Moom daanaka orphelin la woon ci pap, yaayam benn bi la dese woon doon, donc moom fils unique la, benn bañ ci gémmiñ la woon. Malheureusement gis nañ faatu na ci manifestation yi. Licence 2 la nekkoon ca faculté bu médecine, pharmacie ak d'odontologie. Nee nañ démb la génn àdduna ci manifestation yi. Autopsie bi nag dina leeral. Enquête yéen kaay nee na crise universitaire, le drame de trop, ndax nag ñu bëri ñi ngi ko doon ruumandaatan front bu dox ci diggante takk der yi ak étudiants yi. Gis nañ ni mu doon mel. Abdoulaye Ba mujj na si ñàkk bakkanam. Daanaka nee na ñu étudiant la woon en deuxième année de médecine dentaire, succombe aux violences policières dans sa chambre. Kon moom daanaka ci néegam la ñu ko fekk, si néegam kon la faatoo, wala bi ñu koy yóbbu, lu mu ci manti doon, en tout cas ci néegam la ñu ko fekk, nekkul woon ci front bi. Non, moom dina ci ñëw parce que coow li bari na ci. Voilà. Point Actu nee na scène de violence à Dakar, UCAD, couloir de la mort la ñu ko tuddee. Daanaka Abdoulaye Ba revenir nañ un petit namu fato, version contradictoire yi nga xam ne mu ngay circuler, mooy li Simon di wax. Certainement suñu étudiant bi dina ci revenir. Am na ay étudiants yu nga xam ne troisième étage lañu doon jóge di tëb ngir jéem a mucc, ndax pavillon bi nga xam ne gis nañ benn chambre bu doon lakk, ñu gis ñuy tëb di risquer seen bakken. Daanaka yéen kaay daal na si dikk. Alioune Tine daal dinay réagir: la répression policière est la pire des réponses Face aux revendications concernant le paiement des bourses. Daanaka jëfandikoo takk der yi ngir ay étudiants yu nga xam ne li ñuy sàkku moo di seen bourse. Daanaka loolu nag moom mooy cëppaandaw gi, moom mooy dëjtë bi kii. Loolu kenn waru ko woon a xalaat. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. L'université donc en champ de bataille, Sud Quotidien foofu la génne jëm ci affrontement yi nga xam ne moom moo am ci université Cheikh Anta Diop, gaz lacrymogène, pavillon yi nga xam ne jot nañu ko taal. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Alors Le Soleil dafa ñëw ne les vieux démons donc refont surface ci yéenekaay bi, di revenir un peu ci situation bi fa am. Le Peuple Quotidien nee na un étudiant décédé, une tache noire sur le régime de Pastef. Nee na nag nguur goo xam ne bu ñu fi defee 2 ans si la yem, déjà wàññi nañu benn étudiant bu faatu. Doona ko lii dafay bokk ci seeni mbir. L'exclusif, le gatsa gatsa en bourse. Alioune Tine bu Afrikajom Center wax na ci. Babacar Ba, le khalife de Bambilor, plaide pour le dialogue et des solutions durables, ndax am na ñu si doon dox ay tànk jàmm. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Le Dakarois, la mort frappe encore chez les étudiants, ak ki nga xam ne moom moo ci faatu. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Vox Pop, du feu, du son, du gaz et la mort d'un étudiant. Les images donc insoutenables des étudiants matés par les forces de l'ordre. Images ñëpp gis nañu ko ci mu doon circuler ci réseaux sociaux yi, daanaka kenn nëbbatu ko. Gis nañu ko ci yéenekaay bi. Alioune Tine ak la mu ca wax, mais également actualité bi bokk na ci comité de résistance populaire et bu collectif pour le peuple bi nga xam ne mobilisation la ñu woote ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom. Loolu itam ci actualité bi la. Waa Grand Place ñëw nañu ci Ecotran, réplique donc par les preuves. Ñoom ci boppam tontu nañu Tahirou Sarr, tontu bu doy waar nag bu Cheikh Ndiaye bi nga xam ne def na ko, daanaka daka écrasé moom. Maa ngi gis Fabrice Nguema di ci ñëw, tontu boo xam ne wax fa dëgg neexam. Nee nañ ñoom tontu ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr sax xeetlu la si ñoom, ndax nag seen niveau dépassé na ko. Moom wax fa dëgg li ñu ko méngatle sax rus naa ko wax ci yéenekaay bi. Donc muy coowal chantier d'assainissement yi nga xam ne moo am sa Diamniadio, ñoom tontu nañu ko niki démb. Critique, un étudiant tué à l'UCAD, foofu la ñu génne. Autopsie bi nag dina leeral si yan anam la fato. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Alors Fabrice, bu fekkee professeur Amsatou Sow Sidibé jàppandi na, ñu daal di koy jël, daal di continuer waxtaan bi parce que moom mooy ëpp solo. Alors Walf Quotidien, chaos total la ko tuddee, un étudiant en deuxième année de médecine décédé. Daanaka mën nañ yemale revue des titres bu fond fois gën a xuus si waxtaan bi ak sunu gan yi nga xam ne ñoom la ñu àndal tey jii. Alors bu fekkee professeur jàppandi na, Fabrice Nguema.